Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen mbokk yi ci suñ bunt boobu di axiru zaman, di siiñ yi wax ci mujjug jamono. Waxoon nañu ak yéen ne bokk na ci siiñ ya ñëwug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci àdduna, waaye bokkaat na ca siiñ ya faatug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tamit bokk na ci siiñi axiru zaman. Bokkaat na ba tey mbokk jullit ñi ci siiñu axiru zaman googee mooy ubbi baytul maqdis, mooy Jérusalem. Baytul maqdis bi nekk Jérusalem, nga xam ne actuellement ñi ñuy wax ak yéen juif yi ñoo ca teg loxo. Kooku ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, balaa yonent bi ñëw, juif yee ko yoroon, maanaam nasaraan si ñoo ko yoroon. Waaye yonent bi diggoon na saxaaba yi ne leen dina dellu ci seeni loxo, yéen jullit ñi di ngeen ko yoroot. Loolu xew na ci jamono Omar ibnul Xataab, nga xamante ne nii mooy tolloog atum fukkeel ba ak juróom benn, 16eelu at ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la loolu xew, Omar ibn ci xalaaf ak Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Kon mbokk jullit ñi, nañ bàyyi xel ne bu ngeen seetee siiñ yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam mu ngi koy wax saxaaba yi ne leen lii ci siiñu mujjug jamono la yépp, ngay gis ne siiñ yi na muy toftaloo benn baak boroomam day gaaw lool. Waaye beneen bi ci des mooy siiñ yu bari jàll na yi, surtout nag siiñ yi nga xam ne siiñ yu ndaw la, comme siiñ yi wax nii siiñ yu ndaw la, yooyu bari jàll na ci xilaafa ak Omar. Jullit ñi xeex nañu ba jot li nga xam ne mooy baytul maqdis, daal di koy maîtriser waat. Kooku moom jàll na. Beneen signe bi nga xam ne moom moo ci topp, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee saxaaba yi, mooy ak faatu, maanaam lu ñuy tudde mawtaanun yaxudu fiikum, maanaam kasratul mawt yantashiru fiikum. Maanaam yonent bi alayhi salaam ne woon na saxaaba yi bokk na ci siiñu mujjug jamono, wan ne léegi àdduna bi tukki, mooy dina jékki-jékki rek maanaam aw feebar daal di dugg ci askan wi, di faat faat gu jéggi dayo. Waaw, di faat faat gu jéggi dayo. Boroom xam-xam yi nag wax nañ ci wax ji wax yu baree bare bari. Bi ci jiitu nee nañu signe bi njëkk naa jàll ci ba tey ci jamono Omar ibnul Xataab, waaye ca Saam, Saam amoon na feebar bu fa duggoon, ab lu ñu tudde taawun, rey ci jullit ñi. Maanaam Saam la tàmbalee, waaye wër na ci monde musulman bi yépp ba faat fa luy tolloog maanaam 5000 ci ay jullit, luy tolloog 5000, loo xam ne daal jege na 6000 ci ay jullit. Allahu akbar. Feebar bi faat leen. Te feebar bi beneen bi ci des mooy boroom xam-xam ne nañ du doon loo xam ne day taxaw, maanaam du dee melul yeneen signes yi. Xam nga yeneen signes yi bu amee dootul amaat, maanaam ñëw ak yonent bi alayhi salaam signe la, c'est fini, jeex na, am na ba àggal. Faatu yonent bi alayhi salaam signe la, jeex na, am na ba àggal. Ubbi baytul maqdis signe la, am na ba àggal. Waaye signe bi nga xam ne nag mooy taaun, kooku day ñëw di dem di ñëwaat. Lu àdduna bi di gën a jeex muy gën a ñëw, muy feebar yi di wàlle. Lu tey ci jamono ji ñu toll nii di wax ak yéen, ci coronavirus lañ toll. Jamono jële choléra moo fi ñëwoon, après choléra daal di Ebola dikk. Te lu ci ñëw rek balaa mu julli, balaa nit ñi di ko dominer, mu rey lu baree bari, faat ay junni dem yoonam. Allahu akbar, faat ay junni dem yoonam. Day tàmbale ci dëkk nag, bu jógee foofu mën naa tuxu feneen, tuxu feneen, tuxu feneen, ba keroog suñu borom di yebal Ci biir doomu aadama yi lu ko faagaagal. Waaye feek borom bi tabaaraka wa taala noppeegut, feek suñ borom tabaaraka wa taala noppeegul ci mbiram, kenn mënta am xam-xam buy mën a faagaagal jàngoro joojee. Même bu ñu amoon xam-xam bi sax, faagaagal ko day doon loo xam ne ñun ñëpp dañ ciy ànd tële, duñ ko man ba suñ borom noppi rek. Bu borom bi tabaaraka wa taala bari, Yàlla mooy ki ko jox ndigal, maanaam feebar bi, coronavirus moomee, yal nañ ci Yàlla musal, mbindeefum suñ borom la. Moom ab mission lay dox fii ci àdduna bi. Bu mission bi àggee rek, àggalee rek, borom bi da ko fi daal di jëlewaat mu dem, comme ni mu fi jëlee woon yeneen yi. Yal na Yàlla gaawal loolu, yal na suñ borom tabaaraka wa taala gaawal loolu. Waaye yii, mbokk yi, maanaam ab julit da cee war a jànge te bañ cee tiite, bañ cee tiite, bañ a topp média yi, coow li ñuy koy coow ak tubaab yi, idéologie yi ñu ci am ak gis-gis yi ñu ci amee. De ab julit warul demee noonu ci mbir yu mel nii. Maanaam ñun ay julit lañ di dundu lislaam, gëm suñ borom tabaaraka wa taala, waaye it gëm yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon, mu ñuy wax àdduna bi ni muy demee. Gis nga yonent bi alayhi salaam ni mu ñu décrire àdduna, li am ba passé ak li nga xam ne ci lañ toll di ko dund ak li amagul, lépp la yonent bi wax. Alquran it bàyyiwu ca dara, lépp nga ca biir. Kon ñun bu ñuy settantalaat di dellu ginnaaw di xool suñ dund, suñ tey ak suñ ëllëg ak li passé, ñu koy xool ci alquran, waaye di ko xool toujours ci njàngale yonent bi alayhi salaam daa njàngale, da ngay gis ne àdduna bi duñ dépassé, àdduna mënul dépassé ab jullit boo xam diineem. Ndax situation bu posé wu rek, situation bu xew ci kanamam rek, day fekk ne yonantaam waxoon na ko ci situation boobu bu yàgg du mu war a demee. Moo tax yonent bi danaan génne ay ñaan, ay ñaan da ko daan jàngale, di ko yóbbaloo jullit ñi ci mbir yu mel nii. Yonent bi daana jékki-jékki di wax naan bu ngeen déggee feebar tel àgg dal na aw dëkk sàngam, feebar génn na ci dëkk sàngam, feebar buy wàlle di raye, muy lu tudd taaxuun, yonent bi ne na dootul dagan ci benn jullit muy tukki jëm ca dëkk boobu, waaye du dagan ci kenn ku gëm Yàlla mu nekkoon ci dëkk boobu tamit di génn di tukki feneen. Gis nga loolu, gis nga kon yonent bi ni mu créé woon situation frontière yi, dégg nga, rien que pour nit ñi nekk ci sécurité, parce que dafa ne woon bu ngeen déggee ab feebar bu nekk ci dëkk sàngam, yonent bi nee na bu leen tukki dem ci dëkk boobee, bu leen tukki dem ca dëkk boobu. Kon foofu li mu bëgg a wax mooy lan? Mooy wala tulqu aydiyakum ila tahluka, wala tulqu aydiyakum ila tahluka, maanaam bul sànni sa bopp jëm ci alkande, bul sànni sa bopp jëm ci alkande. Loo wóolu Yàlla wóolu Yàlla, loo wakkirlu wakkirlu nag, defal sabab. Sabab bi mooy lan? Mooy nga toog sa dëkk bi, bàyyi ba feebar ba jàll, boo fa amee soxla nga daal di dem. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci frontière yi, maanaam ñoom ñoo nekk ci biir dëkk boobu nga xam ne fa la feebar bi jóge, yonent bi ne du dagan ci yéen ngeen di génn dëkk boobu di tukki, waaw, di daw li nga xam ne mooy ndogalu suñu borom tabaaraka wa taala. Kon lan la? Kon da ngay toog ci dëkk ba, ndax feebar ba muy ñëw fa la la fekk. Kon da nga fay toog wakkirlu ci borom bi tabaaraka wa taala, tey def say effort ak say góorgóorlu yi mën a tax nga mucc ca, ndax kat mënoo caa mucc mukk lu dul ne suñ borom moom moo la cee muccal, waaye mënulaa dal mukk. Maanaam coronavirus moomee du moom moo yor coobare jàpp ko ko neex bàyyi ko ko neex, waaye coobare gi suñ borom la tabaaraka wa taala. Am na ñoo xamante ne nii coronavirus gi du mën ci ñoom lenn ci kàttanu suñu borom, te ñoo nga siin toog mukk ci àdduna du leen laal, te ñoo nga fa feebar bi nekk ca digg fee, ca digg malaat ya, ñoo nga fa di liggéey, feebar bi du leen mas a laal. Da ngaa yaakaar ne seen jumtukaay yi ñuy jël moo leen di muccal? Suñ borom la, suñ borom képp la. Kon mbir mi léeg-léeg il faut que nit ñi di bàyyi xel li Yàlla wax ci alquran: qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Borom bi tabaaraka taala dafa ne woon yonente bi waxal jullit ñi ne leen ñun dey li ñu gëm mooy dara ci àdduna mënuñoo wokk, dara duñu wokk, dara duñu xuri, lu dul lu suñ borom rëddoon ci ñun, lu dul lu Yàlla bindoon ci suñ dund njëkk ñuy judd. Waaw, wa alallahi, te fa Yàlla suñ borom tawakkal naa, ci lañ wàkkirlu, moom lañ bàyyi ak suñ bopp. Waaye rek dañuy jël ay sabab, ay matukaay, dañuy jël matukaay ya kaaraange yi. Waaye li ñuy gëm mooy dara duñu wokk, dara duñu laal, lu dul ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko jox ndigal. Jeex na, loolu képp la. Kon xeeti feebar yu mel noonu di ay coronavirus ak ay yeneen ak yeneen di ñëw ci àdduna bi, léeg-léeg muy ñëw jamono par jamono, yooyu ay signe la yuy wone ne àdduna bi léegi mu jeex. Te bokk na ci li koy gën a wone mooy bu ñëwee balaa nit ñi di ko mën a vaincre mu jeex, dana rey lu bare bare bare. Xoolal luy tolloog 6000, dégg nga, wala 5005 Dégg nga, ci jullit ñi feebar boobu génnoon Sham ci jamono yonent Yàlla, ci jamono Omar ibnul Xataab, rey na ci lu bare bare. Ca la aminul umma Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah ca la faatu woon. Dégg nga, Muaz Ibnu Jabal habibu rasulillah alayhi salaatu salaam ca la faatu woon. Saxaaba yi feebar yi daa leen attaqué di leen faat. Kon feebar bi maanaam mbaaxaay mucc muccalu la ci, mbaaxaay muccalu la ci, fagaru muccalu la ci, donte fagaru lu baax la, waaye la la ciy muccal ci kàttani borom bi tabaaraka wa taala la ak coobare suñu borom mu ngoog. Te nag day ñëw di ñëwaat. Fi mu ne nii coronavirus mi falilahi alhamdu, bu soobee suñu borom dina fi jóge, ci kàttan suñu borom dina fi jóge, ndax moom kat mission lay dox si, te yonent bi waxoon nañu lii lépp, mission bu àggalee day dem, waaye dañuy dundaat nag ay at, waaye beneen dina ñëwaat ci kàttanu suñu borom. Ndax loolu maanaam ay texte la yu wér yoo xamante ne nii mujjug jamono moo mel noonu, te ñun nag falan toll ñoo ngi ci cat li. Kon bokk na ba tey mbokk jullit ñi ci siiñi mujjug jamono muy jeexuk àdduna bi, axiru zaman, mooy xaalis bu bari, xaalis bu bari. Yonent bi alayhi salaam mu ngi ko tudde istifaadatul maal xatta yu'ta rajulu mi'ata dinaar fa yadallu saaxitan. Waaw, loolu xadis la boo xam ne mu ngi ci Saxiix Buxaari. Waaw, Adi Ibnu Xaatib moom moo ko nettali. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bokk na ci mujjug jamono, ci mbir yi nga xam ne mooy wane ne fin du monde jege na ba noppi, àdduna bi léegi mu tukki, mooy alal day daal di bari lool, xaalis day bari waaye du barkeel, xaalis day bari lool waaye du barkeel. Signe wii nag lenn ci borom xam-xam yi nee na ñu ñëw na ba jàll ci jamono Omar bun Abdul Aziz, Omar bun Abdul Aziz ci dawla al amawiya, ci dawla al amawiya. Waaw, ku ñu tuddee Omar bun Abdul Aziz, kooku ci xilaafaam bi mu jiitee jullit ñi, moom demoon na ci at yi nga xam ne jiite na ko jullit ñi, at yooyu at la woon woo xamante ne nii alal ji daa tuuru woon lool, mbir mi bari lool ci jullit ñi, ba di nga gis koo xam ne day ŋàbbu aw sarax, day génne asakaam, asaka ji doon ay millions, du gis kum ko jox. Ci monde musulman bi yépp nag, ci àdduna bi yépp, du gis ku mu jox asaka ji, ndax ñëpp am, ñëpp riche, ñëpp doon ay boroomi alal, ñëpp am. Day mujjee jël, dañuy mujjee dajale asaka ji di ko sotti ci trésor jullit ñi. Trésor ba dema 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 dem ba mënatul a tëju ndax alal ju bari. Nun mujjee danoo mujjee di wax nit ñi naan ko amee bor ñëwal ñu tibb ci trésor jullit ñi fayal la ko, waaye da ngay gis ne kenn du ñëw ndax kenn amuli bor, ñëpp am alal. Ñu dem a dem ba naan sax ku bëgg a takk soxna ñëwal ñu jël ci alalu jullit ñi jox la nga takkal la, ku bëgg a jëndu fas ñëwal ñu jël ci alalu jullit ñi jox la nga jënd fas, ku bëgg a tabax kër ñëwal ñu jël ci alal ji trésor bi tabaxal la. Mu ngi mel ne tey Macky Sall suñu alal ji ñu ko dénk muy ñu koy tudde caisse noire, dëkk bi egg ci richesse ak am-am foo xam ne maanaam nit ñi faalaatuñ sax état bi ngir dund. Moom nag alal ji bari na ci moom ak ci keesam joojee ba sonal ko sonal goo xam ne day wër ci dëkk bi di def ay communiqué naan ku bëgg a tabax kër kaay ma tibb ci caisse noire bi tabaxal la, ku bëgg a tukki kaay ma tibb ci caisse noire bi, ku bëgg a takk soxna kaay ma tibb. Mais lii gën a yem mooy kenn du dem, ànd ak communiqué yi muy def yëpp kenn du dem, ndax ñëpp am fa la alhamdu ba liñ am ñoom xam nun koy def. Loolu amoon na ci jamono Omar Ibnu Abdul Aziz ki ñu tudde xaamisul xulafa ar-rashidun. Allahu akbar. Loolu moom am na ba àggal. Am na ñu borom xam-xam yu ne nag loolu la yonent bi doon junj, waaye am na ñu ne nag déedéet, loolu mu ngi amaat, dina amaat ci jamono Isa Ibnu Maryam, Isa Ibnu Maryam muy ki nasaraan si di tudd Jésus Christ. Incha Allah subhaanahu moom day ñëwaat ci jamono, day dikkaat ci jamono. Bu dikkaatee ci jamono, jamono jooju muy tombel, te loolu dinañ ci ñëw ndax loolu bokk na ci siiñu mujjug jamono yu mag yi, dinañ ci ñëw. Jamono joojee alal day daal di bariwaat lool ci kaw suuf, maanaam suuf si day amaatu barke, loo jiw mu meññ, loo góorgóorlu am, maanaam ci loo yëngu rek am, ba borom bi day def barke ci lépp. Waaw, loolu dinañ ci ñëw mu gën a leer. Waaye li gën a dëgër nag mooy, li gën a dëgër mooy maanaam jamono Omar ibn Abdul Aziz bi nga xam ne nettali naa ko te mu wees. Am na sax boroom xam-xam yu ne sax jamono jooju mooy suñ jamono jii, ndax boo seetee jamono ju njëkk ja maanaam alal ci la gënoon a néew waaye ci la ëppoon barke. Muy yow mën ngaa am as tuut, mën nga am 100 francs, 100 francs mën nga cee tukki fu la neex ci biir réew mi. 100 francs rek mën nga koo am tukki ci fu la neex ci biir réew mi. 100 dërëm rek mën nga cee am jënd ci ay saaku ciment yu bari tabax. Man toog naa ak sama waajur wu góor Te mu ngi dund, yàlla na Yàlla yokki fanam. Moom mu may nettali ne fekk na ciment bi muy jar 32, saakub ciment di jar 32, saakub ciment di jar fan, dem ba muy jar 700 francs, 700, 140 saakub ciment. Kon xam nga ne loolu ay jamono la yoo xam ne yàggut, taxu ko yàgg lool. Maanaam loolu li muy tekk mooy alal amul woon, alal amul woon. Am na ñoo xam ne daanañu dund te daawuñ tee weccet wala billet mukk ci àdduna. Ci àll bi la ñu nekk di bay di dund. Soxla wuñ xaalis ngir dund, soxla wuñ xaalis, déedéet. Yor nañ ay jur, ñoo ngi ratt ci meew mi, di sàmm ci jur gi, dégg nga, di bay ci suuf si di dund. Soxla wuñ xaalis, njënd ak njaay soxla wuñ ko. Boo soxlawee, boo amee, dégg nga maam, boo amee boo soxlawee togg ceeb te amoo ceeb, da ngay jël tibb ci sa tibb, da ngay tibb ci sa dugub ji rek, dem jox ko borom ceeb, mu jox la ceeb, nga wëlbati ko togg. Gerte gaa ngi nii, da ngay segal rek am diwlin. Àll baa ngi nii, lépp nga fa, ñoom kaaneek sobleeg yu mel noonu. Soxla woo xaalis pour dund. Waaye gis nga nag biñ suñ jamono jii ñuy wax ak yéen, lan moo xew? Da ngay gis ne mën ngaa fee am, mën nga fee denc 500 000 léegi, waaye du barke. Booy suba mën naa jeex. Da ngay jot 100 000 francs léegi léegi, mënoo cee def dara, mënoo cee def dara. Yu ñàkk solo moo ci xew, nga gis ne lépp daal dinay jeex. Maanaam alal jaa ngi fi, bari na lool, waaye amut barke. Moo tax nag doyut, moo tax doyut. Kon loolu it bokk na ci mujjug ci signes yi wane ne ñu ngi ci aaxiru zaman dëgg, mbokk jullit ñi. Kon incha Allah bu samaat nan leen teg suñ baaraam ci ñeenteelu signe boobee ba ëllëg incha Allah bu samaat ñu àggali. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq aduna ak alaxira. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.